Alaaji Modou, kon ñu dem ci li ñu bëgg a waxtaanee. Am na lu ñu fi bàyyi woon démb muy ñamale gi. Assane am na lu mu waxoon Cheikh Omar, ñu ni Cheikh Omar waxu ko, jox ma ñu dellusiwaat.
Maamam mooy premier officier wu armée tubaab bi. Sama yaay daf ko def benn, daf ko defoon ndam. Maa ngi koy wax ci télé bi, maa ngi koy tooñ, xam naa ndeysaan nag, waaye waxtaan wax dëgg ci la.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa yàgg di ko bàkkoo. Sama maam lieutenant Alxafisa Camara, ba muy tuddee rue fële ca Ndar, dafa tuddee avenue, tubaab daf ko tuddee avenue.
Effectivement.
Ma ne ko sa maam traître la woon, il travaillait contre les Sénégalais. Moo tax tubaab bi màggal ko. Dafa dem ba dafa bàyyi di bàkkoo maam boobu sama kanam man. Pourtant man tam sama maam la.
Tout à fait.
Waaye je suis pas fier de lui.
Tout à fait.
Ndaxte jamono boobu ñaari camp moo amoon. Ki doon xeex pour.
Voilà, kii Alaaji Modou. Léegi lii riir fii, Ablaye mu ñëw xoolal ñu ko waaye.
Baaf bi la.
Des fois mu xaw ñëw perturbé. Voilà, kon Alaaji, ñamale gi mooy Assane dafa am lu mu junjoon démb. Man nag yaakaaroon na nit du wax loolu, muy dafa jàkkaarloog yaayam ni ko sa maam traître la. Comme ni mu ko waxee woon, wax dëgg Yàlla dégg naa ko ni mu ko waxee. Kon élément bi moom léegi c'est confirmé li Assane wax.
Waaw, élément bi de kon moo ko waxoon, kon moom la Assane waxoon, sosalu ko. Waaw, kon kii, waaw, mais c'est que am na yu bari yoo xamante ni bii doo ko mën a parfois expliquer. Mais war nañ ñu wax tamit, war nañ ñu gën a leeral ñi nga xam ñooy historiens yi. Man bon, dama leen di interpeller quoi, parce que pareen saay man damay wax ne su fekkee ne ñi doon yëngu ci wàllu diine, ñoom xam nañ liñ doon xeex lan la. Xam nañ ni dañ doon xeex pour yar nit ñi ci diine, pour samp diine.
Si samp diine.
Tubaab bi bi mu ñëwee moom dafa ñëw ngir coloniser ñu, indiwaale aussi tamit religion. Comprendre nga? Mais boo seetee ñoñ diine liggéey nañ liggéey bu rëy, maanaam seen résistance feeñ na.
Contrecarré leen.
Seen résistance moom feeñ na.
Waay.
Boo seetee ku ci mel ni Sëñ Tuubaa, Maam Alaaji Maalik ak Alaaji Ablaye Ñas ak ñooñu, seen mbir feeñ na. Waa léegi ñeneen ñi, maanaam bu ñuy wax tey comme ceddo yi, parce que man dafa am wax yoo xam ne dama koy dégg pareen saay bu ñuy expliquer histoire wu buur yi, maanaam pareen saay da ngay dégg dañ lay wax ne la amoon na xeex yoo xamante ne bi tamit daan na am ci diggante kii yi, parce que am na benn kii bu may déglu ñuy wax naan bi la Joor di wax sarax leen ndonga njaay mbaamuti bëgg dooleem. Comprendre nga?
Ouais.
Maanaam ñu ne ko buur buy yelwaan lu bari lañ koy sarax. Mu ne danañ la sarax lii, danañ la sarax lii, danañ la sarax lii, mu ne xeeb naa loolu.
Barke
Ñu ne ko xeeb ñàkk cay buur, mu dal ca kaw waa dëkk ba, duma leen, jàpp leen, yóbbu. Xam nga loolu.
Sa maam.
Loolu amoon na ah.
Waaye ñooy fëggee say doole.
Sa maam loolu doole la.
Yaa ngi Yaa ngi dégg.
Dañu amoon doole de. Ak sañ-sañ.
Tey buñ may way nettali, buñ ma nettalee tamit histoire yu Jéeri Joor Ndeela, xam nga Jéeri Joor Ndeela wax nañ ci moom kii, mais liñ may nettali man ci Jéeri Joor Ndeela, dañ ne ma Jéeri Joor Ndeela moo rey tubaab ba, moo def lii, moo def lii.
Kumba Gawlo way na ko way wu rëy. Kumba Gawlo way na ko way wu rëy.
Mais lan lañ wax ne moom la tubaab bi ba lan problème la am le woon tubaab bi? Dañ ne Jéeri Joor Ndeela, tubaab bi dafa génne kii daal di tere njaayum jaam, jàpp jaam ak njaayum jaam.
Ouais.
Jéeri Joor Ndeela ñu ne mu dem ca néegam ndeyam jëli jaam jaay.
Waaw, da doon xamal tubaab bi.
dem toog fenn di ko naanee sàngara.
Effectivement.
Ñu fekk ko fa, n'est-ce pas?
Da ko doon xamal ne ko li ngay tere dama koy def.
Waaw, li ngay tere dama koy def. Waaw, mais Maanaam kon léegi dëkk bi léegi ci ban norme lañ nekkoon ci jamono yooyu?
Pour am xamal ko maa la ëpp doole tubaab bi.
Loolu tamit war nañ ñu indil xisa yoo xamante ni bi dinañu gën a leeralal.
Dinaa fi invité ab historien.
Waaw, léegi yëf yi, parce que tamit pareen saay Xam nga pareen saay
Xamoo ab historien.
Historien.
Da ngay mën a Pareen saay da ngay mën a ko
Bàcc fay.
Damay ragal gars yi ñëw wut aw yat.
Bàcc
Andi woon naa benn historien de, émission boobu mi ngi fi ba léegi kenn ko teg.
Ana kan la?
Émission bu mu fi enregistré woon benn historien mi ngi muudu.
Kon yëguma ko de.
Mi ngi fi, mi ngi yàgg na de, boobu yàgg mi ngi fi de.
Xam nga Xam nga tey, xam nga tey.
Benn waay la boo xam ne historien la. Maam Buur yëpp la waxtaane.
Kan moo la wax ne la bu ko teg, buñ ko teg?
Waa, c'est que jàmbaar, xam nga jàmbaar.
Non, alaaj wax na sew sew, xaaral. Mais dafa enregistré benn waay te teguñu ko ba léegi léegi.
Mi ngi ah muudoo ko téye.
Ah, Modou nag, Modou lu tax nga téye
Moo ko téye de, waaye ab historien.
Mais nga wax ma ko ni ma Jóob am na ku ma enregistré.
Déet, ma ne nag naa bàyyi noonu rek, waaye ab historien tudd na maam yi ñëpp de moom, kenn ku nekk lam def wax na ko.
Modou nag, Modou
Kuñ si dàq, kuñ dàq wax na ko, ku daw wax na ko.
Eh, Modou nee na gisu ko de.
Waaw, xam nga
Mi ngi foofu, mu ngi
Nee na Modou
xam nga
Ah kay, moo ko téye. Mooy ki tolloon ni mbër mu Mu ko téye.
xam nga tey sooy bu buñ la waxee ne la, xam nga tey buñ ma nettalee histoire boobu nga xamante ni bii Lat Joor dem na di yalwaan. Xam nga loolu lu ñu nettali la loo xam ne ñëpp wax nañ ko. Mu naan de sarax leen ndongo wala mu tibb ak dooleem. Ñu ne ko sarax nañ buur bu yalwaan, dinañ la sarax lii ak lii ak lii ak lii. Mu ne xeeb naa loolu. Ñu ne ko xeeb ñàkk cay buur. Ah, mu dal ci seen kaw, nangu la nga xamante ni moom la ñu am.
Dañ ko war a ne ko jëlal lépp, dañ ko war a wax jëlal lépp.
Léegi tey Tirailleurs yi nga xamante bi jëloon nañ leen, parce que balaa ñuy wax ne peut-être ne ay traître lañ, mais dafa am ñu amoon doole, am ñu amul doole, am ñu leen war a aar.
Kon du dal seen kaw.
Léegi ñoom ban camp lañ ci féete woon? Xam nga yooyu yëpp tamit war nañ ñu ko gën a leeralal ci histoire.
Histoire Nañ ñëw histoire.
Lan moo sabab tirailleurs yooyu, lan moo nekkoon seen liggéey ci jamono jooju, ñiñ doon xeexal ñooñu, lan la ñuy boo leen indi woon ci jamono jii tey, lan la ñuy représenté? Yooyu yëpp war nañ ko jéem a xool balaa ñuy wax ne ñii ay traître lañ.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Xam nga.
Lan lañ doon xeex ak ñu doon xeexal.
D'accord.
Comprendre nga?
Si.
Parce que am na yu bari yoo xamante ni bii war nañ ko.
Mais léegi fii nii Sénégal, kan moo fi njàngale wàllum histoire doon?
Ah, en tout cas daal histoire daal
Am na fi de.
Kan la?
Histoire daal, xam nga histoire Histoire gars yi dañ ko ragal.
Booy boobu kay mu fi indi woon.
Xam nga sooy Histoire Sénégal dañu ko dañu ko xaw a ragal parce que xam nga lu tax?
Ci TikTok bi la nekkoon, ma invité ko. Ma fàtte tur bi, mais xam naa dana
Xam nga lu tax? Bul fàtte ni Iba Der Thiam, xam nga bi mu fiy jéem a bind histoire, mujj gi
Jéggulu na, jéggulu, def na ay jéggulu de.
Daanaka ñu bari ñu laal seen maam jóg nañ.
Bañ a jéggulu.
Non, parce que histoire, parce que boo duggee ci histoire, problème dana am.
Histoire neexut a bind.
Waaw, parce que boo duggee ci histoire, wax sa waxal sama maam daa def inverse histoire bi, damay jóg.
Xam nga Histoire, en tout cas problème dana am.
Ay.
En tout cas daal, mbirum histoire daal war nañu xoolaat bu baax daal.
Te gars yi, li ma jaaxal, ku ñëw di def histoire daal ni diw moom day ngan ngan waaye xamul dara.
Waaw, mais Waaw, dafa Non, xam nga loolu kooku lan la?
Maanaam ku ñëw weddi sa morom.
Dafa wéeru ci kenn ku mu gëm.
Waaw.
Xarab ñeneen ñi, maanaam ku ci ne dafa am say version. Nuñ lay nettaleeg nuñ la koy jàng te ku nekk sa wet.
Say version yi
Xam nga tey jii, même bu fekkee ne ñi ngi lay jëlal tubaab bi, dañ lay wax ne la ni ñu tubaab bi nettalee histoire, maanaam tubaab bi moom it da koy nettalee selon ni mu ko bëggee.
Waaw.
Comprendre nga? Parce que du nasaxal boppam ak yooyu.
D'accord.
Mais fii am na ñeneen, en tout cas mbirum histoire doy na waar de.
Macha Allah.
Waaw, léegi Cheikh Omar bi.
Histoire daal di ko indi mën naa am.
Cheikh Omar bi nga teg ma si mos.
Waaw, mosal ko ci.
Ah, mosal ma si.
Non, yow kay da nga am dëgg rek, parce que ñi maa ngi ci commentaire ñu Assane a raison.
Ah, maa dëgg, waa léegi. Waaw, léegi du ma ne alhamdulilah ak yooyu.
Rabbil alamin.
Fekkoon ni dem naa kii, waaw, sant Yàlla. Xam nga lii la rek, nit ki moom boo ko dee diglu da nga koy waxal loo xamante ni du doon sos. Bu fekkee kii nga wax sa xalaat, maa ngi wax daal ni tey jii ñoom doxu ñaxtu bi nga xamante ni ñiñ wax traité la ñoo koy def, na Cheikh Omar Diagne dem jël siège, bu jël kàddu jotee na jël kàddu, ndax moom it bokk na ci maam tooñ nañ ko.
Kan?
Cheikh Omar Diagne na dem doxu ñaxtu bi. Maam conférence de presse bi gars yi war a def, sët yi ni doon ay traiteur te moom sët yi la. Na jël kàddu, neen wax man mi saa maam ci la.
Xam nga kàddoom gii mu doon laaj ne leen la ci bëgg, dégg nga ko.
Maam na demaat, na dem jël kàddu ni ñëpp ni leen man mi saa maam ci la. Waxuma seeni maam kese, sama maam laa njëkk a wax.
Waaw, d'accord.
Waaw, ah.
Waaw.
Waaw, ko xam ne maamam la jiit, sama maam traiteur la, yéen seen maam traiteur.
Waaw, jeex na Mesere.
Kon kay nañ ko baal.
Jeex na, jeex na Mesere.
Tam jéggulu.
D'accord.
Na jël kàddu.